Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News. Xibaar yu bari la yéeni kaay yi xëy yeggee ñu ci àjjuma ak tey ji, 26 weeru juillet atum 2024. Sud Quotidien nga ca coowal Mimi ak Mansour. Yéeni kaay bi ne démb la ñu doon layoo ca tribunal. La ko waral mooy Mansour Faye mooy toppee Aminata Touré diffamation, ndax tuuma yim yëkkati teg ci kawam ci xaalisu COVID 19 bi Mimi ne daf ko luubal. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru, journal ba ne moo doon àtte yëf ya. Aminata Touré nag teew na layal boppam. 8 fan weeru ut bii di ñëw lañu koy wax lañu dogal ca àtte booba. Waaye Mimi, L'informateur ne dafa soofantal yëf ya. Mimi minimise la journal bi wax ci xëtam gu njëkk, ne bam taxawee ca kanamu àttekat ba, dafa génne rapport Cour des comptes bi wax ci fond Covid yooya ak nanu ko doxalee te mu lëndam lool. Aminata Touré ne li mu wax yépp foofu la ko teg. Mansour Faye jàpp ne Aminata Touré li mu wax tegu ko fenn. Réew mi quotidien ne moo tax 1 milliard lay laaj ndàmpaay. Ñu des tribunal googa ak Les Échos mi nu yëgal ne Amath Suzanne Camara tey jii lañu koy defeere, mu war a janook procureur. Yéenekaay bi ne ña ngi koy toppee offense au chef de l'État. Abdou Mbow ñaawlu li nu ko teg loxo te naan ay apprenti dictateur fi mu ne ñoo ne ci bopp réew mi. Thierno Bocoum feelu ko ne ko problème bi kay mooy ña doon saaga fi mu ne ñooy dal ci kaw saagakat yi. Saagakat yooye yoor yoor bi xëy fësal ci ñett. Yéenekaay bi ne seen kàddu yooye la muy rëy rëy, yenn saay dañuy gis ni daal dara du leen ca fekk, ku mel ni Moustapha Diakhaté, Bah Diakhaté ak Amath Suzanne Camara. Journal bee ngi laaj ndax justice daal ne ci complaisance, contrainte wala laxisme képp la. Fii ak loolay leer, Bougane Gueye Dany ngay dalee nu ne ci kaw président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement wam. Ca Les Échos mu tuddee Bassirou Diomaye Faye président de luxe boo xam ne dafay war roppalaan bi rek fu ne mu ne fa naam daraame. Ca booba lépp journal it, Bougane ñaawlu ñaareelu njiitu réew mi lonkoo saak boo xam ne saak bu cher a cher la, marque de luxe. Yéene kaay bi jàpp ca kàddoom yooyu yépp ne Bougane ouvre le feu sur Diomaye. Bougane ca xëtu La Tribune it ma ngay wax ak Diomaye naan ko gone yi faatu ci géej gi, sàkk ci pexe ba loola dakk ci nu mu gën a gaawee. Bougane ne jamono ji njiitu réew mi di def 35 000 kilomètres ci 3 weer, ay ndaw ñàkk yaakaar ci réew mi ni muy doxee, ñàkk yaakaar ci seen ëllëg moo waral ñu songu géej gi. Xayma googa Bougane defit moom la Le Peuple Quotidien xëye. Yéene kaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye bam dalee war roppalaanu réew mi ba tey daw na 34 362 kilomètres. Journal bi dellu si waat ci tukki yi mu tukki ci booba lépp roppalaan bu yéenekaay bi tuddee Air Diomaye One. Tukkeem nga ca France démb, L'Info ne yëkkati na fay kàddu dëgg. Sommet sport ba mu doon teewee, yéenekaay bi ne Bassirou Diomaye Faye ñaawlu na ci ñàkk yemale gi ci partenariat lëkkaloo gi, waaye itam ñaawlu na racisme bi ci wàllu tàggat yaram. Le Soleil ne racisme ak discrimination moom la njiitu réew mi boole ñaawlu, tuddee ko fléau insupportable, maanaam mbir moo xam ni kenn mënu koo muñ, kenn mënu koo nangu it. Ndax nee na sport nekkul rek compétition, maanaam jongante, waaye dafa di loo xam ne day dajaley askan. Journal bi ne ba mu yëkkatee kàddu yooye ca sommet ba mu doon teewee ba noppi, moom njiitu réew mi jaar na ca village olympique, fekk fa athlète sénégalais yi teewal sunum réew ca Jeux olympiques yu Paris yooye. L'Indépendant ne ba mu fa demee nag, moom Bassirou Diomaye Faye dafa leen a doppe, maanaam ñaax na leen, kañ leen, yokku leen doole. Walf Quotidien it yeggee ñu booba lépp xibaar nañu njiitu réew mi la mu wax gaynde teewal Sénégal ca Jeux olympiques Paris 2024 ya mooy: samay yuuxu du ngeen ko dégg, waaye xam leen ne danaa leen supporter fu ma mën a nekk. Libération ne nu président Bassirou Diomaye Faye yeneen kàddu yom yëkkati Paris mooy yemu wax ca kanamu nawleem président ya jëm ci wàllu partenariat, maanaam lëkkaloo gi. Nee na daal ngir mbir yi soppeeku moom faaw règle du jeu yi soppeeku, maanaam ni ñuy tëggee yëf yi faaw nu xoolaat ko ba ku ne mën caa gis sa bopp. Enquête ne ci wàllu racisme bi nag, njiitu réew mi la mu wax ña muy dal ca seen kaw mooy rester debout et intransigeant, maanaam taxaw leen te mbiri nag bu leen ci am benn dengi-dengi, janoo leen ak ñay def loola, wone fulla ak fayda. Pastef mi janoo tey ak ay saagakat, L'Observateur la mu ca gis mooy lañu leble rek lañu leen fay. Yéenekaay bi ne Pastef nii ñuy koy def tey noonu la doon def, te itam dafa daan ñaawlu saa su ne offense au chef de l'État bi ñuy toppee opposant yu bari. Ki ñu koy toppee jamono yi nag di Amath Suzanne Camara, L'Observateur ne mbir mi dugguleet ca moom, multirécidiviste assumé la ko yéenekaay bi tudde, maanaam yàgg na koy def te itam dawu ci dara. Moom militangub APR booba, L'Observateur nekkul ràññeeku la ci ay saaga ak wax yu rëy. Ñu des ci APR ak Le Témoin mi xëy di laaj ndax boobale parti dana jógati ci jël bi mu am 24 weeru mars bi nu weesu. Yéenekaay bi ne ba élection booba jàllee ba tey, ku démissionné wul teggi nañ la fa ngay liggéeye mbaa ab rapport di la topp. Journal bi ne lii lépp daje ci kaw APR ndax dana ko jig, ndax boobale parti àttan na ko. Source a waxtu woowa naan ñu accident ub Matam la ca daje yépp mënta woon ñàkk jéeya am. Yéenekaay bi ne minicar ak camion ñoo daje, waaye minicar booba journal ba ne am na 30 at ba nuppi lam yeboon ci ay nit daa bari. Camion ba moom am na 35 at. Journal bi ne ñaari woto yi nag bañ mbëkkante, juróom benn nit ñoo ñàkk seen bakkan, 14 amee cay gaañu-gaañu yu métti. El Malick Ndiaye, ministre bi ñu dénk wàllu dem ak dikk, ca boobaleb yéenekaay naan ñàkk sàmmonte code de la route moo waralati boobaleb jéeya. Vox Populi xëy ci boobaleb accident bu am ca Ndulumaa ji ne juróom.
Benn nit faatu nañ ca, 14 amee cay gaañu-gaañu yu metti. Yéenekaay bi ne minicarub 18 places bu am 30 at moo mbëkkante camion. Journal ba ne minicar ba nag dafa doon dawi xel, taxawul, marqué wul itam stop. Ministre de l'urbanisme booba jamono naan ñiy ubbi dëkk stop, taxaw leen, ndax yëf yi day bëgg a ëpp loxo. Ministre bi ne leen ku fi def ubbi dëkk daanu la génnee ca biti. Ministre de l'urbanisme, journal bi ne ñu Géejawaay la demoon démb ca bande filao doon xooli suuf sa ak nanu ko caxat-caxatee séddoo ko. Yéenekaay bi ne la mu fa gis nag moom Balla Moussa Fofana daanaka moog la xew Mbuurkaat benn la. Source a ne pàccoo dëgg kay la Balla Moussa Fofana gis ca Kër Masaar ak Géejawaay googa. Yéenekaay booba it xamal ñu ne ña ngi koy ŋàññi ca na mu solo, ndax dafa jiitalub t-shirt teg ca kaw ab chemise boo xam ne daa ubbi bouton ya. Journal ba ne loola ñu bari jàpp nañu ne jaaduwul, ab ministre warta solo noona. Jamono jooja Libération dinu wax ci lu ay policier def te mu doy waar lool. Journal bi ne danoo teg loxo ñaari Malien yu yoroon 650 millions, maanaam 650 millions. Waaye ñoom policier yooya bañ leen yóbboo ca commissariat dañ ne 400 millions ak 50 la ñu jàppee ca Malien yooya, maanaam 200 millions yi di 200 millions ya policier ya dañ koo damm ci seen poos. Policier yooya ba ñu defee enquête ba nuppi nag, yéene kaay ba ne ñoom ca seen bopp la ñu mujjee jàpp di leen toppee vol, séquestration, extorsion de fonds. Ñaari Malien yi ne xaalis booba mi ngi jóge ci njaayum or gi. Journal ba ne toppee nañu leen blanchiment de capitaux, blanchiment wala épargne mbaadu loola am diggante Mermoz, Cité Kër Góor gi ak Sacré-Cœur. Point Actu laaj loola wax ci luyaas beeg na mu fa seere. Momar Ndaw ne li ma ci xam daal mooy bailleur yu bari moom nekkuñu en règle ak fisc, maanaam duñu fay impôt. Kuréel ga mu jiite mu waroon a lijjanti wàllu luyaas bi di Conarel nee na ba tey amut doole, amut it benn jumtukaay ngir def liggéey ba na mu ware. Waxtu woowa Le Quotidien naan ñu nguur gaa ngi ërtal fi mu ne presse bi ngir ñu def seen liggéey na mu ware, teg lépp ci charte. Yéenekaay bi ne moo tax journaux yi di yéenekaay yi ña ngay sàkku ca ñoom ñu def dépôt légal. Ñi yëngu ci wàllu audiovisuel it ku ci amul licence doo liggéey. Yéenekaay bi ne waxtu woowa 24 bateau yoo xam ne jaaruñu yoon taxawal nañu ko. Journalu Madiambal Diagne bi jàpp ci ne nguur ga ma ngay régulariser secteur presse ak pêche, secteur industrie textile. Waxtu woowa La Dépêche naan ñu Sëriñ Mbuub bëgg na koo dekkal. Yéenekaay bi ne altine bii dana lancé usine bu mucc ayib dekkalaat defarub tissu ci Sénégal. Parc Niokolo-Koba mi mel ni lu dekki gannaaw ba ñu ko génnee ci liste rouge bi, Bés Bi Le Jour ca la xëy jox ca kàddu Souleymane Jules Diop mi ne bam taxawee ca kanamu nguur ya teewoon foofa di layal Sénégal, la mu wax yépp daanaka dañ koo dégg te nangu ko. Ali Haïdar naan def leen ndànk, mbir mi bu leen ko jàppee médaille bu nu jox sunum réew, ndax am na beneen gis-gis bu nu ca war a am. Lii Quotidien moom la mu gis mooy Khalifa Sall wàcc na baasam, du mooyu leen tey waxtaan ak Jomaay. Yéenekaay bi di nu yëgal ne 20 fan weeru juillet bi ba waa Taxawu daje, ñu bari ca ñoom dañoo jàpp ne ca opposition ba lañu war a des. Waaye journal bi ne Khalifa Sall moom ma ngay waxtaan ak Diomaye Faye te ka waral jege woo booba, yéenekaay bi ne du kenn ku dul professeur Abdoulaye Bathily. Waaye la nar a xajamal cere yéenekaay bi ne mooy Barthélémy Dias, ndax Barthélémy Dias mooma ñii ne ci nguur gi tey xamal nañu Khalifa Sall ne bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Xeetu dorog bu bees bu gone yi bëgg lool, rawatina ak ci école yi. L'Observateur moom la xëy di ñu xamal nañu codéine ak tramadol lañu boole. Journal ba ne boobaleb dorog ma ngay yàq gone yi, ab addictologue di ca artu ca boobaleb yéenekaay. Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Sunu Làmb mi gis ne Tapha Tine gannaaw ba ko Balla Gaye 2 daane ma ngay gën a sori fauteuil roi des arènes. Loola moom duñ ca sori, foofa la ñuy taxaw, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.